Seen numéro.
D'accord, voilà, kon comme ni ngeen ko gisee mbokk yi, mbooloo mi ak ni nga xam te ne noonu la ñu àndoowee malgré les conditions météorologiques, maanaam li nga xam te ne moom moo di taw beeg yi ni mel, terewul ba tey mbokk yi ñu ngi noonu ànd di dox ngir daal di wane li nga xam te ne moo di seenum naqar, waaye surtout également daal di kon fexe ba sàkku li nga xam te ne moom moo di justice ngir ñu daal di ko def, rawatina ñi nga xam te ne ñoom ñoo daal di. Voilà père, par rapport ak marche bi tey, sa teewaay, surtout li nga xam ne moom la gisee mobilisation, waaye également li ngeen di revendiquer.
Waaw, attends, mais kaay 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 ni kaay ni. Waaw, revendication yi c'est légitime, ndaxte képp ku ñu fal tey da nga war a bàyyi xel ñu la ñan ñoo joxe seen bakkan ñu fal la. Am na ay morts, les martyrs, les invalides, ah, les mutilés. Te lu si gën doy waar mooy ba léegi nit ñaa ngi dee seen kër comme des mouches. Ndax lan? Faute d'assistance. Dañ leen war a assister parce que képp ku dégg monsieur le ministre ba monsieur le président, c'est parce que dafa am ñu ko jaayante bàyyi si seen bakkan, mutilé si ñi seen cër dootul baax ba ilaa yow mi dina. Nañ leen bàyyi xel parce que lu am ba mooy wolof nee na ku fàtte lu la fal nga lu la folli dee yomb. Nañ bàyyi xel loolu yëpp, incha allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ngeen dégg noonu li nga xam te moo di sa réaction.
Ma dolli si rek ne waa Milan la, maa ngi représenté Pastef Milan ci marche bi, incha allah. Man Souleymane Ndiaye. Asalaamaaleykum, salaam.
Jërëjëf. Réaction moom également, comme ni ngeen ko déggee, mu daal fi représenté ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa Pastef Milan. Mbokk yi, mu ngi noonu, que ça soit ñi nga xam te ñoo di les patriotes riders, maanaam ñi nga xam te ne ñoom ñoo di patriotes yi yor moto yi, waaye également ñi nga xam te ne ñoom ñooy doxee seen tànk ak yi ni mel. Camion bi également mooy noonu, mooy daal di jiitu. Bu ko defee ñu daal di dox. Ñu ngi nag bàyyeekoo fële nga xam te ne moom moo di ca école normale, war a jaar fii nga xam te ne moom moo di ci Mermoz, ñu war a daal di jàmm ba fële nga xam te ne moo di ca rond point Jet d'eau. Foofu mooy point bi nga xam te ne foofu la ñuy daal di jeexalee mbokk yi. Bu ko defee foofu la ñuy defee li nga xam te moo di la déclaration bi nga xam te ne foofu la ñuy jeexalee également li nga xam te ne moom moo di doxu ñaxtu bile. Ba tey mbokk yi, kon instant bi ñu ngi toll fi nga xam te ne moo di ci deux voies Mermoz yi.
Asalaamaaleykum mbokk citoyen sénégalais yi, ñu ngi leen di nuyu di leen masawu ci taw bi nga xamante ne mi ngi taw.
Ada nañ dem si kanam.
Malgré loolu lépp, tey du militant Pastef bi mooy wax ak yéen. Tey c'est le citoyen sénégalais épris de justice, des cœurs endeuillés. Militants yi ak prisonniers yi ñu ngi continuer di dee benn par benn. Loolu noonu lu ñu documenté la teg. Aujourd'hui, nous avons entendu le ministre de la justice, maître Ousmane Diagne, mu ne bu kenn xaar ci moom mu def benn pression ci justice bi wala ci benn magistrat. Dama ni ñun ministre de la justice, askanu Sénégal ñoom ñooy réclamer justice, parce que la justice est rendue au nom du peuple. Peuple boobu noonu ñoo la yónni yàqamti la. Dañu ne waxuñu la nga tordre la main à la justice, mais lu ñuy réclamer le plus rapidement. Amul lu ñuy négocier, amul lu ñuy layam layamee. Ce que nous considérons aujourd'hui mooy dossier yi yéex na boobu ba léegi.
Ñi ngi installé benn commission multisectorielle depuis le 30 juillet, mi ngi logé biir primature. 30 juillet 2024 ba 30 août 2025, ça fait 13 mois. 13 mois dossiers yi ñu ngi traîné. Lii nii nekk lu ñu gënal, mais bu yàggee on va passer à la vitesse supérieure. Nous demandons que la justice fasse son travail et le plus rapidement possible. Justice! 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 Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax les patriotes, di leen masawu, di leen jaale suñu frère bi fi jógee récemment, Pape Mamadou Seck. Ñu ngi koy wax ne nañu teel place ci aljana yi, ndax ñu ngi ñëw léegi léegi, ndax bu justice deful liggéeyam, yeneen Pape Mamadou Seck dina si topp bu soobee Yàlla. Jaa ngeen jëf.
Justice et s'il vous plaît, yéen ñi nga xam ne da ngeen di dox, nekk leen ci ginnaaw camion bi. Les marcheurs doivent suivre le camion. Merci.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu. Di leen sant, di leen gërëm. Chauffeur, dawal ndànk.
Merci, merci beaucoup. Ngeen dégg noonu li nga xam te ne moom moo di déclaration yi également ci par rapport ak li nga xam te ne voilà ñoom ñooy réagir ci ñi nga xam te ne ñoom ñooy dox. Mbokk yi, dégg ngeen noonu message yi nga xam te ne moom la ñuy daal di lancer également. Xëy na ñu wal leen tuuti rek par rapport ak li nga xam te ne moom moo di les images yi nga xam te ne ñooy marcheurs yi, ñu daal di topp ndànk ci ginnaaw li nga xam te ne moom moo di camion bi, waaye également ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di Patriot Riders yi ba ki ñeneen ñi nga xam te ne yëpp def waay. Kaay kaay, ñëw jawa, ça va bien? Yow rek, yow rek victime nga, martyr nga.
Ahmed, maa ngi lay ziar.
Ci loo ne?
Di la nuyu. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu waa 313 ñoom ñëpp.
Jaajëf.
Xam nga tey victime yi dañoo bëri. Mais gars yi xamuñu kan mooy victime ak ku nekkul victime. Mais ce qui est sûr mooy lii yëpp amul solo. Xam nga lu am solo mooy si taw bi ñu ne, au moment où ñoo ngi dox, ay personnes ñoo ngi leen suul. Taw bi di taw seen kaw. Ñoom ñëpp lu ñu bëggoon mooy tey ñu libérer réew mi. Ñooñu kenn waru leen gën a gore. Tey bu ñu demee ba naan ay scandale nangam nangam, ñoo ngi jubbantiwaat réew mi parce que des personnes dañoo sacrifié wu. Ñooñu képp koo xam ne da ngaa gëmoon de li ñu nekkoon mooy dëgg, tey lii nga mën a def. Parce que ñoom bu ñu fi nekkoon ba tey jàpp ne doy doo wax, du ma wax, keneen du wax. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo sacrifié réew mi ngir ñu mën a yegg si fii. Ñooñu amul lenn loo mën a def lu dul rendre leen hommage. Man ñooñu duñ ma gën a gore, duñ ñu gën a gore.
Bu dee mënoon a nekk fañ ne.
Si dëgg lañ nekkoon. Fi ñu toll nii ñooñu ñoo ngi si dëgg, ñun ñoo ngi si fen. Ñooñu ñoo libéré réew mi. Bu nekkoon loolu Alassane Dramane Ouattara nga yem fii ba tey. Bu nekkoon si ñooñu tey kenn du wax. Ñooñu ñoo libéré réew mi. Lii suñu wareef la.
Jaajëf.
Jaajëfal
On se retrouve après incha Allah. Mu ngi noonu moom également Daouda Jigéen.